Salaamaaleykum. Tey ñu ngi fii ci Scat Urbam, ànd ko ak mouvement 3S, ànd ko aussi le président du mouvement muy El Hadj Ndiaye, El Hadj Samba Ndiaye. El Hadj Samba, waa ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, maa ngi leen di fay, di nuyu mbokk internet yi, di nuyu waa Bour Gueweul TV, di la gërëm yow Madior, di gërëm suñu caméraman bi nii, di leen wax ne ñoo ngi kontaante si dalal bi ñu leen dalal fii tey ci si Scat Urbam pour ngeen ñëw tey ñu waxtaan si wàllu mouvement 3S di setal suñu Scat Urbam.
Jërëjëf El Hadj Ndiaye. Est-ce que mën naa xam ni que mouvement 3S lan lay signifier exact, ak mouvement 3S lan moo ko tax a jóg, ak kañ ngeen ko taxawal?
Waaw, mouvement 3S kooku moom boo ma si laajee dinaa si sawar tontu. Mouvement 3S mën naa ne mouvement la boo xam ne bu doon liir ñu ne dafay doog a juddu. Boobu ba mu amee léegi matul sa 4 mois, matugu ko. Mais vu que ne tur bi dafa egg foo xam ne macha Allah, dañ ne si jëf lañ nekk, moom moo tax mouvement 3S moo ngi signifie setal suñu Scat Urbam. Waaw, maanaam 3S yi moo ngi signifie setal suñu Scat Urbam, mooy jéem a fexe si suñu gox ñu jéem ko fexe setal, gën ko ñoŋal ba nga xam ne daal dinañ mën a am cadre de vie bu normal. Looloo tax a jóg mouvement 3S, parce que mouvement la boo xam ne si ay aspects yi mu teg lay jéem a fexe réaliser pour population de la Scat Urbam.
Setal sunu Scat Urbam moom mooy signifier 3S. Est-ce que mouvement boobu mën naa xam ban bés ngeen ko taxawal ak ñaata weer wala ñaata at la moogul fii ci Scat Urbam?
Waaw, mouvement bi moo ngi ñoo ngi ko taxawal ci mois de novembre lañ ko taxawal. Mois de novembre la mouvement bi taxaw. Mais nag boo gisee mouvement bi jéego yu mu def mu am solo, mooy ñun dañuy œuvrer chaque semaine rek, chaque week-end rek ñun ñoo ngi sur le terrain. Ñun bokkuñu ak mouvement wala association yi nga xam ne ci benn at da nga ciy def benn yoon set setal, toogaat ba at bii di ñëw nga def ko. Déedéet, ñun dañoo def ne chaque week-end rek, muy samedi wala muy dimanche, dinañ dajale jeunes yi nga xam ne nekk fii ci Scat Urbam ak li ko wër, volontaire, xam li mouvement bi tax a jóg. Chaque week-end ñu dajee jéem a xool benn activité boo xam ne dañ koy def ci suñu biir gox. Loolu moo ñu may ba ñu am visibilité ba nga xam ne képp koo xam ne dégg nga mouvement 3S ndax xamoo ko, activité yi mu tàmm di def la. Mais mouvement boo xam ne novembre bi passé la juddu, te bu ñu ne février, macha Allah, ne dañ ne mouvement bu am barke la, parce que it ci diggante bi am nañ ci ay lu bari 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 loo xam ne réalisé nañ ko si. Moo loolu moo ñu may tey jii nii mouvement 3S boo ko wax rek nit ñi xam ko. Mais nag bu ñu doon wax liir moom dañ naan liir la boo xam ne liir bu tooy xepp la, mais nag macha Allah.
Novembre bi weesu, kon mën nañ wax ni ko defagul at, ay weer la def.
Waaw.
Ngeen di def ay activité comme yéen façon, yéen genre activité ngeen di def exact?
Waaw, ay weer la am. Activités yi ñuy def moom mooy li nga xam ne si mouvement bi si yu muy dox, parce que ñun dañoo créer mouvement ne ñun dañuy xool si suñu biir gox lan moo ñu manqué la, ñu jéem a teg acte yooyu noonu pour doxal ko, pour li nga xam ne matul ñu mottali ko. Si loolu lañ ñëw. Comme que Scat Urbam Yàlla daf ñu dimbali moom, wax dëgg moom seen lotissement yi moom baax na, kër yi macha Allah niñ ko tracé, amuñu problème yooyu. Bon, ñu ne léegi gis nañ ne problème suuf dañ koy am, mooy suuf bi ngay gis tey jii nii muy ñëw si kaw tëli bi, dañoo am problème boobu. Ñu ne pourquoi pas kon premier aspect bi ñu war a teg si mouvement bi mooy wàll désensablement, mooy di ji suuf bii di ñëw ba si kaw tëli bi, ñuy fexe di ko delloo si suuf. Loolu moom moo doon premier aspect bi. Mais nag looy def da nga koy jéem a wutal solution, parce que bu dee da ngay def désensablé, ngay def ngelaw di ko ënni, climat bi ni mu koy ënnee, bu yàggee yow ñi koy def sax dañuy mujj tayal. Ñu ne na bu ñu ko defee dañoo deuxième aspect si projet bi mooy ñu jéem a def wàllu pavage. Wàllu pavage boo ko déggee, pavage moom projet bu rëy la, mais ñun si niñ si bëgg a doxalee ak suñuy moyen ak si la mairie bi nga xam ne muy la mairie de Grand Yoff, nga xam ne ñoom ñooy suñu autorité nekk si gox bi, war ñu mën a dimbali. Mu leer na loolu peut-être ñoom la waroon, mais comme que ñoom am na yu bëri yu leen tënk, am na yu bëri yu ñu gën a nekk, am na yoo xam ne ñun ñii si suuf ñun ñoo ko war a jéem a dox, mais ñoom dañu si war a mën a jàppale.
Si mais dafa am kàddu goo yëkkati, ñoom la waroon. Kon ça veut dire que kon ñoom defuñu ko.
Waaw, maanaam bu ma ne ñoom la waroon, lu ñu ne tey jii nii faw am ñu nekk ci kaw, am ñu nekk ci digg, am ñu nekk ci suuf. Ñun dinañ leen comprendre parce que ñoom it mënuñu nekk fépp. Ñoom mënuñu nekk fépp. Ñoom am na ay projet yoo xam ne si biir commune bi am na yoo xam ne moom it ay projets yu gën a urgent la, yu mel ni tey ay hôpitaux, yu mel ni ay écoles. Yooyu ñëpp xam nañ ne dafa war a am. Ñoom bu fekkee ne ñoo ngi si côté boobu di dox si yu mel noonu yi nga xam ne si biir quartier la, parce que Scat Urbam benn quartier la ci Grand Yoff. Waaw, mais nag quartier bi li muy doon doon si Grand Yoff, am na lu ñu soxla loo xam ne vraiment ne war nañ ko mën a am si ñoom. Moo tax ñu dox suñuy tànk dem ba si ñoom ne leen ñun de dañoo bëgg a dox si wàllu pavage, si wàllu reboisement, ci wàllu Ensablement, ci wàllu sécurité. Léegi nag lii nag xam nañ ne yéen a ko doon def, mais comme que yéen lu leen tënk bëri na, war ngeen ñu mën a may lii ngeen ñu collaborer ak yéen, ngeen defal ñu ko suñu biir gox. Loolu moom moo tax ñun ñu ñëw dem si la mairie, waxtaan ak ñoom si wàll li si jëm si projet bi, wàllu pavage 10 mètres bi, pour nga xam ne dinañ mën a di bloquer suuf bi mu bañ a egsi si kaw. Loolu nag si lañ nekk di liggéey ak avec la mairie, di si jéem a fexe daal ba ñoo ngi leen di ñaan pour nu mu mën a gën a gaawee ak affaire wàll, comment dirais-je, doo daani si nu mu gën a gaawee ñu defal ñu ko, parce que jamono jii li urgence la si Scat Urbam.
El Hadj Ndiaye, bu ma la déggee ci wax jooju nga xamante la nga ko jagleel aussi tamit waa mairie bi ak waa Scat Urbam, est-ce que mouvement bi la nga xëy rek yow xalaatal ko sa bopp, wala dafa am ñoo ci waxtaanal ci ay mag wala jeunesse su koñ bi nga ci waxtaanal ngir mën a taxawal mouvement 3S?
Waaw, man mouvement bi, idée yi moom ma dikkee, man Yàlla dafa defoon dama tukki woon. Bon, man boo liñ ne boo tukkee de, boo ci ameewul sax di nga ci xamee. Ma tàmm nekk koo xam ne wàllu cadre de vie daf ma amal solo trop, parce que dama gis ne doomu aadama su lu mën a nekk da cadre de vie am jagul rek, kooku maanaam pour mu mën a dox jëm kanam day nekk problème. Ma gis su réewu tubaab bi, damay gis seen cadre de vie dafay baax, dafay ñoŋ. Ma ne lii pourtant Yàlla wàccewul ñoom di leen ko baleel, du ay malaaka ñoo wàcc di leen ko defaral, ay nit ñoom ñoo ko def. Ba nit ñooñu, pourquoi pas ñun mënuñu def comme ñoom, ñu jéem a fexe defar suñu cadre de vie? Ba ma retourné sama dëkk nag, si laa xool, taxaw nii di observer, xool sama quartier, xool xool ne pourtant man suuf bii nii di ñëw si kaw war nañ jéem si def pexe. Suuf bu bëri bi war nañ mën a def zéro sable, war nañ ko def si cité bi. Oto yi li ñuy daw fii doo daan war na fi am pour oto yi di daw ndànk. Ñii di ay këf téléphone, banditisme yu ndaw yi war nañ ko fi mën a jëlee. Éclairage public bi war na mën a tàkk. Ma xool tënk ne koñ bi de lii moo ko manqué le gu loo xam ne mën nañ ko ñun ñëpp songandoor. Si la ma idée bi ñëwee, ma taxaw ay weer nag, liggéey naa ci. Ba ma ciy liggéey nag, sama xel rek laa si liggéey, amul kenn ku ma si waxtaanal. Damaa toog à chaque fois may xool, di ko togg, di bind, di teg, di ko bind, di xool lu ma war a génne, génne ko, lu ma si war a dugal, dugal ko. Si laa dem nag ba Yàlla dogal nag ba lépp matee, ma ne nag il est l'heure nag liy sonn mu mel ni mission nag. Si laa ne nag comme que koñ moom ay jeunes ñoo gën a actif, naa dajale jeunes yi nekk si koñ bi, expliquer leen projet bi. Ba man koy expliquer nag, man à chaque fois dama bëgg, dama nekk nit koo xam ne damay jëf doog a wax. Si laa xëy benn dimanche comme nii rek, ma jël sama bale, commencé di bale nii tëli bi. Ay booy xool ma ne: "Mais grand bi, li muy def am na solo de, xa tey ñu ñëw jege ko." Ba ñu ñëwee: "Mais grand, li ngay def nii dee ñu si woo." Ma expliqué ne lii de benn projet la bu ma bëgg taxawal nii. Ma tënkal leen ko, ñoom it ñu comprendre consensus boobu, ne ma: "Grand nag, chaque dimanche dinañ génn ñu jàppale si la." Noonu la mouvement bi génn commencé di dox, juddoo si noonu. Ñu commencé lu ma 2 mois nekk nañ si di œuvre de kenn xamul, parce que nit daf ñu doon romb naan ñii waa mairie leen fi yebal, ñii baa société bi, fekk loolu yëpp ñun ñoo ngi jëf rek. Mais bañ doolee nag ba ñëpp war a xam ñun ñan la nag, si lañ doog a def suñuy porte à porte, dem si kër yi, wala lii mouvement bu nekk si koñ bi la, mouvement civique la, bëgg a liggéey si wàllu cadre de vie.
Mouvement civique la war a liggéey ci seen cadre de vie, jëmale ko ci seen gox muy Scat Urbam. Waaye El Hadj Ndiaye, man damaa tàmm di gis ni toujours rek mouvement civique yi dañuy am loo xamante ni ñoo xamante ni dañuy làqatu seen ginnaaw di leen pousser, di leen jox yenn moyens yi, ndax wala yéen a ngeen am seen i moyens yu bopp, wala nu mu demee noonu?
Waaw, ñun nag li nga wax moom, li ñu naan question bu am importance la. Parce que tey mouvement boo gis muy daw wala association, mën nañ ne am na ñoo xam ne ñoo ngi nekk seen ginnaaw. Ñun nag Yàlla daf ñoo dimbali. Ñun ba ñuy sanc mouvement bi, xamuñu ma Sàmba, xamuñu ma Demba. Ñun neen la woon, man ak ñun la. Bañ naa ko ba maay débrouiller samay moyen bopp. Bu ñu organiser dimanche bi, bu ñu waree jënd ndox wala bu ñu waree ji defar li bisaab wala loolu lu ñu ci war a defar rek, man maa ko doon débrouiller. Mais nag lu ñu ne booy def lu baax, Yàlla moo lay booleeg nit ku baax. Ñun si la ñu doxee benn jour di def désensablement, ba ñu egg si benn buntu kër koo xam ne ñëpp xam nañ ko si Scat Urbam, lu ñu naan colonel Abdoulaye Ndiaye, maa ngi koy nuyu de passage. Mu nekk nit koo xam ne si Scat Urbam ñëpp xam nañ c'est un homme social. Mu ne ñu: "Mais Ndiaye, lan ngeen di def nii?" Ñu ne ko: "Ñun de désensablement la ñuy def." Mu ne ma: "Est-ce que mouvement la wala association?" Ma ne ko: "Wéy, mouvement bu ñu bëgg a former la." Jour boobu la dogu na nag: à partir d'aujourd'hui man dinaa nekk seen ginnaaw di leen dimbali, parce que ay jeunes lii lañ war a dox, waruñu xaar kenn. Da dama gis ne lii ngeen def lu am solo la. Moo tax nag man dès aujourd'hui lépp loo leen soxlaati, man dinaa leen jàpp ci gunge leen pour ngeen dem, parce que xam naa ne lii moom mooy doxal koñ. Moo tax tey jii nii après ñun bu ñu demee ba ñu am tey jii ku mel ni colonel Abdoulaye Ndiaye moomu, Vraiment mu ñëw ne bëgg na nekk suñ ginnaaw. Dañoo ñu ñëpp xam nañ ne kooku c'est un homme social, du koo xam ne day politique, parce que statut bi mu yor sa mënu ko def. Kon boog tey jii nii amul lenn lu mu soxla suñu wala benn retour, dafa jóg rek pour jàppale ñu. Moom mag moo ñu gën a encouragé, moo ñu gën a tax ñu gën a teg suñuy pas pour jëm kanam.
Mais mouvement 3S, chaque jour wala chaque week-end, je peux dire, mu jug def activité, di génn ay dons, di jox dëkk bi. Waaye Ndiaye, nañu waxtaan dëgg, waaye xam naa ni am na ay politiciens au niveau de Grand Yoff yoo xam ne ñu ngi leen di cokkaas ah.
Waaw, xam nga Grand Yoff moom, ku ko xam-xam ne Grand Yoff moom commune la boo xam ne ma ci Sénégal, du ma ne si Dakar sax, foo ne Grand Yoff rek, Yàlla boole na am na ay nit yoo xam ne tekk nañ ci réew mi. Grand Yoff moom tey jii mën nga fi génne plus de 500 autorités, mën nga fi dégg ku si nekk rek am nga benn ndombal tànk boo xam ne yor nga ko ci réew mi, wala am na loo jiite, wala mësoon nañ la xamee si lenn. Moo tax base la boo xam ne politique bi daf fi am doole, parce que tey jii nii boo seetloo tey am na fi ay tendance politique yoo xam ne ñii si côté nguur gi, ñii si côté Khalifa Sall yu ñoom ñëpp si ay doomu Grand Yoff lañ. Mais nag ñun dañoo ne mouvement citoyen, mouvement citoyen du ñu teree kenn ne doo si bokk, parce que politicien bi peut-être ne moom politique boobu lay def, moom peut-être ne un citoyen la boo xam ne bu dëkkee Grand Yoff, dëkk Scat Urbam, mënuma ko teree ne ko doo bokk si mouvement bi, day ñëw bokk. Keneen moom it fu mu mën a doon, couche bu mu doon, ñoom ñëpp mën nañ bokk si mouvement bi. Mais nag dama ne mouvement bi nag moom nii lay liggéey, si digg bi lay nekk. Penché wul ne day jàppale kii wala penché wul ne day jàppale kii, moom dafay liggéey parce que ay acte la teg. Ñun du mouvement boo xam ne dañuy dajale mbooloo di yóbbul nit, di leen solloo ay tiset, di leen tàcculoo, déedéet. Ñun dafa am ay actes yu ñu teg, bëgg actes yooyu noonu li ñu waxanteeg suñu waa gox mu ñu def ko. Loolu moo tax nag politiciens yi ñoom it bu ñu gisee ngay liggéey, dinañ xam ne ñii de mouvement buy liggéey lañ. Bu ñu xewlee dinañ leen ko wax, ñoom it dinañ ñëw. Bu physiquement dinañ ñëw, bu ñu amee yenn saa yi loo xam ne bëgg nañ ko participer, dinañ ci participer.
Mais est-ce que politiciens yi seen ñëwin dañuy ñëw noonu noonu rek, wala fam la ñuy joxe ba pare ne leen bu ñu sañoon ngeen jël seen mouvement bi seeyal ko ci suñu biir parti?
Déedéet, loolu moom luñ na ne liñ naan nit moom kanam goo ko wan sax, loolu noonu lay waxee. Ñun moom wax dëgg dañoo am fullaay ba nga xam ne ñun nit du ñëw sax di suñu di ñuy chantage. Tey boo yëkkatoon 1 milliard ñëw ne am leen, dama bëgg ngeen defal ma lii wala laa yooyu noonu, loolu dañ koy xoolaat. Ñun nekkuñu koo xam ne da ngay ñëw rek utiliser ñii, parce que ñun boo ñëwee rek ñoo fekk si mbir ñu. Politiciens yooyu noonu yëpp li ñu leen di wax moom mooy ñun nekkuñu mouvement boo xam ne ñun dañuy ñëw rek laisser faire. Ñun nag bëgg nañ kuy liggéey. Bu la leer ne yow mii liggéeykat nga, de li ngay def instant yi da ngay jëf sur le terrain, ñëpp di ko apprécier. Ñun boo ñu woowee dinañ ñëw jàppale sa liggéey. Loolu moom dinañ ko def. Dinañ ko non, maanaam du ma ne ni si politique bi, parce que bu ma ne si politique bi rek mooy mouvement 3S mën nañ ko dugal ne kii day politique, parti bii la bokk, mouvement 3S léegi fa la
Mais boo leen gisee politicien buy liggéey nag?
Waaw, bu ñu gisee politicien buy liggéey, mais mën nañ liggéey si cadre li nga xam ne moom mooy société, parce que du liggéey politique rek moom moo nekk ci réew mi. Man li ma gis ne liggéey bi nekk ci gox yi moom mooy tey jii ku si nekk fa nga nekk am na loo fa mën a liggéey. Bu dee yow parti boo mën a bokk, ma gis la ngay liggéey, man boo ma wooyee dinaa ñëw jàppale la si liggéey boobu. Mais nag man la may bañ moom mooy kaay ñëw dugg sa mbir toog fii, man maay wax, bu yow doo wax, man maay def, man du ma def. Man moom loolu dama koy bañ. Mais nag boo ñu woowee si liggéey dinañ ñëw fekk si liggéey boobu, mais nag day nekk mu nekk liggéey bu sérieux.
Waaw, mais xam nga li ci ëpp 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 ci politiciens yi, liñ lay woolu mooy ñëwal jàppale ma.
Waaw, ñëwal jàppale ma, xam nga jamono ji da dul ay affaire campagne wala ay politique yoo xam ne jàppale ma. Ñun tolluñ si jamono jooju. Waaw, bés bu ñu fa eggee, bés bu ñu eggee foofu noonu, mouvement 3S dina leen mën a wax lu leer. Bés bu ñu eggee ci wàll ñu ñëw ne ñëw leen jàppale ñu, ñun duñ jóg rek jàppale nit. Ñun tey bu ñu doon jàppale nit benn, ñun ñu nekk suñu biir, ñun ñooy njëkk a waxtaan suñu population bi nekk Scat Urbam, ñoom nga xam ne ñoom ñoo tax ñun ñuy liggéey, ñoom fu ñu jublu rek ñun ñoo ngi foofu.
Kon li ñu mën a wax mooy mouvement 3S jugagul ngir politique.
Déedéet, mouvement 3S jugagul pour politique. Mouvement 3S.
Yéen a ngi dox di dem seeti politiciens yi.
Wa déet, politiciens yi nekkul sa du boo ne yéen a ngi dox di dem seeti politiciens yi, ay autorité lañ.
Kan ak kan ngeen seeteegul?
Waaw, tey jii nii ñun mën nañ ne tey seeti nañ tey waa mairie bi, nga xam ne waa mairie ñëpp xam nañ ne si côté Khalifa Sall lañ bokk. Bon, seeti nañ leen, seeti nañ ko mel ne Cheikh Bakhoum, DG de ADIE, politicien la si Grand, seeti nañ ko. Seeti nañ ko mel ne ay Abdoulaye Diop, logements sociaux yi, seeti nañ ko. Seeti nañ ak ñeneen ñoo xam ne ñu mel ne ay ñoom Moustapha Tall, seeti nañ leen. Mais le but que bi ñuy dem di leen seeti, c'est pas que dañ leen dem seeti ne leen may leen ñu li dañoo soxla lii, parce que dañoo xam ne ay autorité lañ, de kilifa da nga koy jox
ak xam. Est-ce que Ndiaye nekkul la ngeen di fëgg bunt pour en cas ne leen boole ñu soxla?
Waaw.
Ñun ñu ngi ni taxaw parce que ñun ñëpp ay politiciens lañ.
De pourtant nag comme ni mu demee nii sax, ñooñu ñëpp seen connaissance, man mën naa ne am na ñoo xam ne ñun jóguñu dem seeti leen.
Ñoom ñoo dégg mouvement 3S di am lu muy œuvrer, ñu woo ne mouvement 3S: "Ah, ñu ne dañoo bëgg a dajeeg yéen parce que gis nañ ne li ngeen dox dafa am solo." Am na ñoo xam ne noonu la ñu amee ak ñoom connaissance, mais nekkul ñun dañoo jóg ne: "Ah, ki diw de moo ngi fee rek, nañ dem seeti ko." Mais nag képp koo xam ne autorité nga si Grand Yoff, bépp couche boo mën a bokk, ngay politique, nga ñàkk politique, nga nekk autorité wala nga nekk un homme social boo xam ne yow lii ñuy liggéey soxal na la, ñun buñ ko xamee dinañ dëgg suñ tànk dem ba foofu seeti la. Buñ demee nag, la ñuy wax ak yow, dinañ la wax buñ ñëwee suñuy acte yii ñuy liggéey si lañ lay tegal. Boo ci mënee jàpp, ñu jàpp si. Boo ñu waxee laneen lu bokkul ak lii nii nag, ñu ne la fa ñukk ñëw eggali lu ñuy liggéey.
C'est que Ndiaye, xam nga man toujours li may gën a jaaxal ci askan bi mooy dañuy def benn mouvement ren ne nous sommes apolitique, que ànduñu ak benn politicien, waaye fa ñuy mujjee mooy dañ naan ndekete ñii dañuy politique.
Waaw, xam nga loolu nag lu ñu naan yàgg na am si dëkk bi, mais nag mouvement 3S dafa nekk mouvement boo xam ne dafa am benn révolution bu mu bëgg a def si wàllu mouvement yi, si wàllu association yi. Ñun dañoo bëgg a chaque jour garder suñu statut yi. Ñun war nañ di mën a doxal. Mouvement 3S war na mën a dem ba am ay fonds boppam, war na mën a dem ba am ay capital boppam, di mën a œuvrer, di dox si loo xam ne si ay moyens boppam. Ñun mouvement 3S dañ koo bëgg a def ëllëg mu mel ni comme société, mu dem ba nga xam ne day am ay produits am, di si liggéey, di si am ay revenu am, di mën a def li nga xam ne, parce que dëkk bi luñ la nañ waxante dëgg, ku la jox dara nii am na lu si ëpp retour bu muy xaar. Boo gisee ku mel ni pa colonel Abdoulaye Ndiaye, ñu def ko suñ parrain, kooku ñëpp xam nañ ne statut bi mu yor du statut politicien. Kon kooku amul lu muy xaar si ñun. Kooku moom bu deful si ñun, ñun amul lu ñuy xaar si ñun. Ñun it amul leneen duñ ko mën a rendre lu dul mu dëkk si Scat Urbam. Moom liy sagam mooy mu ñëw Scat Urbam wala ay xaritam ñëw Scat Urbam, gis quartier am ñoŋ, loolu xolam day sedd parce que danaan ñii samay booy lañ. Loolu moo tax ñu jël ku mel noonu taf ko muy parrain. Mais bu fekkoon ne amuñu nit ku mel noonu, mouvement 3S du ma neen du am parrain, mais parrain am dañ koy jeex a seetaat. Loolu moo tax nag ku mel ni ku am kooku, lan ngay daw si ginnaaw ay nit ah yoo xam ne peut-être ne yenn saa yi ñu am lu ñu la jox pour di xaar benn revenu wala nangam? Non, non, loolu ñun duñ si dox. Loolu moom moo ñu indil ñun ñu jël ko def ko suñ parrain, parce que dañoo bëgg a nekk mouvement bu indépendant, mouvement boo xam ne ay actam moo koy teg, di si jéem a dox ak ay autorité am. Fépp autorité bu nekk si Grand Yoff, muy soit ngay parti bi wala bés bu ñu la tegee si Grand Yoff ñu ne yaa ko jiite, dinañ ànd yow liggéey ak yow, parce que ñun ñoo bokk benn gox bi.
Est-ce que mouvement 3S waxtaan nañu ak képp koo xamante ni rek yaa ngi yeewoo fii ci Scat Urbam?
Waaw, Scat Urbam moom ku ko xam xam na ne Scat Urbam quartier bu rëy la, quartier bu yaatu la. Mais nag ñoo ngi def jéego di def ndànk, parce que mënuñu xëy rek wax ak waa quartier bi yëpp. Da Scat Urbam dafa bindoo noo xam ne bokkul comme quartier yi nga xam ne tey boo taxawee si télé bi ñëpp génn. Nit ñi dañoo réservé ba nga xam ne ñu si bëri génn dem doxi seen soxla, duggaat seen kër. Kooku communiquer ak moom du yomb, parce que il faut nga fekk ko si biir këram. Mais nag ñoo ngi def chaque dimanche ñuy def ay porte à porte, di defagum ndànk-ndànk kër yi ñu mën a dem, ñu dem expliquer leen. Kër yi ñu jotagum dem tey jii nii, bu ma la génnaloon liste bi, ñëpp dañ leen enregistré, mën nañ ne plus de 60 familles yoo xam ne seen père de famille jox nañu seen numéro téléphone, jox ñu seen tur, ñu nekk ñoo xam ne ñoom ñoo moom seen kër yi nekk si biir Scat Urbam. Ñooñu adhéré nañ si mouvement bi. Léegi nag du yomb nag, mais ñoo ngi def ndànk-ndànk, ndànk-ndànk ba ñu bëgg nañ dajal Scat Urbam yëpp yëpp, kër yëpp bëgg nañ ci dugg, mais nag du lu yomb.
Est-ce que mouvement 3S seen vision ci Scat Urbam rek la yem?
Waaw, loolu moom it question bu am solo la, parce que lu tax question bi am solo, parce que boo tekkee mouvement 3S setal suñu Scat Urbam, boo amee tuuti xel bi da ngay foogoon ne lii si Scat Urbam rek lay yem. Maanaam mouvement bi dëgg-dëgg turam ba ma koy njëkk a xalaat, setal suñu Sénégal la waroon tudd. Mais maanaam day nekk loo xam ne tey jii boo ne setal suñu Sénégal, nit ñi dinañ jéem a xam mouvement boobu fan la, fan la dëkk. Moo tax ñu ne ba bay si sa weewum tànk, moo tax ñu ne setal suñu Scat Urbam. Bu ñu defaree suñu Scat Urbam ba liñ acte yi ñu ci teg ñu mën ko réaliser ba loolu yëpp pare, dañuy génn Scat Urbam dem si yeneen gox yu ñuy jege suñu commune. Ba léegi duñ ci bëgg a gaaw a génn. Bëgg nañ Scat Urbam, après yu ñu wër ay HLM Grand Yoff, ay Sud Foire, ay Sicap Foire, même chose, dem Grand Yoff ay Cité Millionnaire. Yooyu yëpp bëgg nañ mouvement bi egg foofu. Mais mouvement bi pour mu egg foofu noonu, ñun il faut ñu liggéey li ñuy liggéey ba pare, parce que duñ commencé fii ba ko fi di dem di liggéeyal kaneen. Mais bëgg nañ ne fépp fu ñu déggaat mouvement 3S rek, ñun si ni ñuy doxalee ak ni ñuy liggéeyee, mouvement bi li ko fay représenté noonu lay liggéeyee. D'ailleurs instant nii am na ay jeunes yoo xam ne Tiwaawan lañ nekk. Tiwaawan dañoo gis mouvement 3S, yàgg ko seetlu, ñu woo ma ne ma dañoo bëgg mouvement 3S ex fii Tiwaawan. Ba d'ailleurs instant nii def nañ benn groupe WhatsApp ba siy commencé, amagum nañ 20 membres yoo xam ne ñoo ngi jéem a waxtaan mouvement 3S Tiwaawan nan lay mën a eggee foofu, nan lay mën a. Kon macha Allah, mouvement 3S vision am c'est Sénégal, même bu ñu ne au delà du Sénégal c'est, mais pour le moment c'est Scat Urbam. Après Scat Urbam, notre commune de Grand Yoff, génn Dakar dem ba wër Sénégal. Loolu moom mooy vision mouvement 3S.
Loolu daal ngeen fas yéene, macha Allah.
Incha Allah.
Dama dégg nga ni sànq kër goo leen dugg rek da nga gis borom kër ga dina adhéré, ñu bind turam, bind numéro téléphone am.
Yëpp ci biir Scat Urbam, est-ce que nekkul dafa am loo leen di waajal ngir les élections locales yi nga xamante ni nag, ah, jàpp xamaguñu date bi, waaye dina ñëw de bientôt, incha Allah?
Waaw, xamoo tey jii nii ñun luñ ci jubloogum dëgg-dëgg, luñ ci jubloogum mooy tey bu ma ñëwee dugg ci kër gi nii, ah, ëllëg luñ dégg ñu ne waa mouvement 3S ñëwoon nañ yëglu, parce que moom moo gën. Bu ñu yëgloo nag, ñun dañoo bokk ci lépp lu jëm ci suñu développement commune. Ñun dañu mouvement 3S da see bëgg a dugg participer si. Tey jii bu jaroon tey jii mouvement 3S ñu ne dem nañ ba ay élection am fi, ñu ne mouvement 3S de fi ñu dëkk si boppam war nañ mën a am seen liste, am lu leen représenté ñoom it, bu boobaa dañ koy def, parce que dañoo bëgg a lépp loo xam ne jëm na si suñu développement commune.
Ndiaye, est-ce que loolu waxtaanu leen ci ba pare sax?
Déedéet, loolu jotaguñ ci waxtaan. Loolu ma lay wax nii, amul kenn kuñ ci waxtaanal, amul lenn luñ ci waxtaanal.
Yéen seen biir toogu leen waxtaan?
Déedéet, mosuñu si toog di waxtaan.
Dana leen préparé wu de waxtu wi ñu nekk nii ngir les élections locales?
Non, loolu nekkagul sax lu nekk suñ kanam, parce que ñun maanaam ñun pas à pas la ñuy teg. Dinañ nag di xool fu sori, mais buñ gisee fu sori dañ naan ah, fee de egg guñ fa, fii ñu egg nañ bale fii ba pare, moo gën ñuy bàyyi fii di jéem a yóotu la leen. Bu boobaa rek yow li la taxoon a jóg da nga koy mujj raté. Moo tax ñun dañoo continuer si pas à pas bi ñu doon teg. Bis bu ñu demee ba egg foofu noonu nag, lu jour boobu temps yooyu li mu laaj rek, mouvement 3S bu ci waree dugg sóobu ci rek da ciy sóobu ba mu tooy, parce que ñun dañoo bëgg a bokk ci jeunes yi nga xam ne dañoo bëgg a nekk ñoom it ci commande di doxal, ñoom it di am fu ñuy buumee di bummi, ñoom it ñu mën fa nekk, ñoom it di wax seen xalaat, ñu koy mën di jëfandikoo. Moo gën nit di ñu xalaatal chaque jour di ñu defal.
Kon maanaam yéen a ngi xalaat ay conseils municipaux?
Waaw, loolu exclure uñ dara. Conseil municipaux ak maire ak loolu yëpp exclure, mais du suñu objectif instant yi nii, du suñu objectif. Suñu objectif moom mooy li nga xam ne Waaw, bés bu ñu ko askan bi ne nag dañ ko war a def rek, dañ koy def.
seen xel, Ndiaye. Askan bi la ko
Askan wi, non, askan wi ñoo ñuy poussé, du ñun ñooy décider suñu bopp. Askan bi tey jii bu waa Scat Urbam ne bëgguñu ngeen dugg fii nii, duñ fa dugg, parce que ñoom ñooy suñuy kilifa, ñoom lañ dëkkal, ñooy suñu dëkkal.
Waa Scat Urbam suba soxla ñu bëgg nekk maire Grand Yoff?
Mais bu ko waa Scat Urbam bu soxla woon ne dañoo bëgg waa Scat Urbam nekk maire Grand Yoff, mais waa Scat Urbam bu ñu amee ay moyens dañ koy def, dañ siy dugg, mais pourquoi pas.
Ak mouvement bi.
Ak mouvement bi, bu fee ñoom ñu bu dee waa Scat Urbam ñoom ñoo ne waa mouvement bi dañoo bëgg ngeen dem ci mairie bi, wala dañoo bëgg ngeen dem ci conseil municipal, mu leer na ñoom ñëpp taxaw nañ dëgg ko.
Est-ce que mouvement bi tamit xalaatul ni que suba war nañ nekk maire Grand Yoff? Pas askanu Scat Urbam, mais waa mouvement
Non, instant yi nii ma lay wax moom nekkul lu nekk suñu xel. Bu dee dëgg rek moo tax may wax, nekkul lu nekk suñu xel. Mais nag lu ñu ne l'avenir dafa nekk loo xam ne il ne faut jamais dire jamais jamais, non, kenn du ko, parce que lu ñëwagul la. Ndax am na yoo xam ne après daf lay rattraper, ñu naan yaa ko fi waxoon wala yaa ko fi defoon. Non, ñun moom chaque jour bu ñu yeewoo, lépp lu ñu yaakaar ne suñ bët bu ko tegoo war nañ ko mën a jëli wala war nañ ko mën a doon rek, mouvement Scat Urbam da ciy foncé, 3S da ciy foncé.
Ndiaye, waaye jamono ji ñu toll ci jamono joo xamante ni ñëpp xam nañ ko, muy Covid 19 bi, muy coronavirus. Yan pas ak pas ngeen ci liggéey ci bu ñu dépassé désensablement bi, bu ñu dépassé yeneen activités yi nga xam def ngeen ko fi ci Covid 19 bi, lan la lan ngeen ci def?
Waaw, xam nga mouvement 3S mën nañ ne premier bay feebar bi doon commencé, coronavirus bi, boobu mouvement 3S existé tul. Première vague bi boobu mouvement 3S existe, mais deuxième vague bi avant muy commencé, boobu fekk na ñun ñu commencé suñuy opération. Léegi nag ñun dañ ne ah de ñun nag comme que ñun askan bi moo ñu fi teg, ñun askan wi la ñuy liggéeyal. Ñun nag lépp loo xam ne actualité la si dëkk bi, ah, muy acte boo xam ne dafa soxal waa dëkk bi yëpp, mouvement 3S dina si sóobu. Ñu xool nag ne ñun lan lañ mën a participer si Covid bi. Moom mooy ñun amuñu ay moyens yu bëri, parce que amaguñ fonds, parce que mouvement la buy doog a juddu. Mais nag dinañ jéem a dem si am na yenn autorités yoo xam ne bu ñu demee ne leen ah, ñun de soxla nañ ay savon, soxla nañ ay masques, ñu mel ni comme la mairie de Grand Yoff, ñoo ngi leen di nuyu di leen remercier de passage. Ñu dem expliquer leen ne leen ah, boo leen ñu mënee dimbali si lii, ngeen dimbali si, parce que ñu ni dañoo bëgg def sensibilisation suñu biir Scat Urbam. Si la ñu yoree suñuy matériel, suñuy savon, suñuy masque, suñuy eau de javel, ah, di def si porte à porte, di sensibiliser nit ñi, di leen ko joxaale, di leen wan ne ñu nit de lii la suñuy moyen toll ak li ñu waa mairie bi jox, ñu boole suñuy doole jox leen ko pour xeex coronavirus bi. Boobu nag moo doon acte bi nga xam ne ñoo ngi ko doon def mu jëm si wàllu sensibilisation bi. Da boobu macha Allah mën nañ ne réussite totale la am, parce que vraiment nekk na loo xam ne ñëpp mujj nañ ko apprécier.
À part la mairie, amul beneen politicien bu leen appuyé?
Waaw, bi dañoo bëgg yoon, nit ñi di ko respecté, yoon moom it di jéem a fexe doxal yoon pour yëpp mën a nekk équitable.
Loolu daal moo ci nekkoon sa point de vue.
Waaw, loolu daal moom moo ci nekk loo xam ne moom man li ma wax rek, nit mbir moom bu ma ci bëggee sori ndax xaw ma ci lu bëri it, maanaam damay wax lu ma ne, parce que débat yi bëri na lool, ñii pro, ñii di wax nii, ñii di weddi fii, ñoom ñëpp peut-être mën nañ leen ko nangul, seen xel la. Mais ñun en tant que mouvement 3S ak responsabilité yi ñu yor, lépp lu ñuy dugg day fekk ñu maîtriser si wala ñu xam say information yu leer. Bis bu ñu si xamee lu leer nag wala ñu gis lu leer, bu boobaa liñ si war a mën a gën a àddoo dinañ ko si àddu. Mais comme nii nii moom liñ si xamagum, comme lu si ñëpp xamee rek, ñun daal ñoo ngi bàyyi lépp xaar ba juge lu mu tranché, nit ñi déggandoor ko. Bu boobaa nag dinañ ci mën a commentaire, xam ndax lii jaar na yoon wala lii jaarul yoon.
Yan kàddu tàggatoo nga doon waxtaan ak waa Scat Urbam?
Waaw, kàddu gu mujj gi ma doon wax rek mooy di remercier ñëpp, di woowaat jeunes yi nekk ci Scat Urbam yëpp, di leen wax ne mouvement 3S moo ngi fi. De mouvement 3S ñëpp ñu ci xas a ñam ba dugg ci, xam nañ ne mouvement la boo xam ne doxul ci ñàkk fayda, de liggéey moo ñu tax a jóg. Di wax ñëpp nag ñu bàyyi maanaam affaire de rivalité yi, affaire de politique politicienne yi, affaire de xeex. Ñun ñëpp ñoo bokk fuñ dëkk, nañ leen tàppe xool yi, ñu bokk liggéey surtout, parce que léegi dañoo gis ne dëkk bi dafa bëri léegi chaque fois rek nit taxaw vidéo, man activiste laa, di xeex lii. Nañu bàyyi tey jii nii di jox nit ñi ay buzz, nit ñoo xam ne peut-être ne boo demoon tey seen koñ defuñ fa dara, tey ñu yëkkati leen teg leen ci kaw, da amul lenn lu ñu rendre nation bi wala seen quartier. Dañuy jéem a de promouvoir mouvement yi mel ne mouvement.